Ñu war a ànd ak yéen ci émission bu am solo bii di gëstu bi, di ànd ak xam-xam ak actualité yi dox ci réew mi. Tabaarakallaahu, comme ni ko Seydina Omar waxee ci njëlbenn gi, ñu war a commencé point bu am solo. Te daanaka booy xool diine dëgg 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 mooy ngor ak gore. Jëmmi ngor ak gore, tabaarakallaahu, daanaka boo xoolee ci képp nit koo xam ne nekkul ci yow rek, daanaka dara desitut ci yow. Kon incha Allah, Seydina Omar, ñu jéem a développé ci émission bu am solo boobu muy ngor ak gore, di ci déglu tabaarakallaahu sa décision, incha Allah.
Jërëjëf Seydina Alioune Leye ci nuyoo bu am solo boobu. Di dugg kon directement ci li nga xam ne mooy thème bi. Thème bi nag comme ñaari poñ la yoo xam ne yu jege ñaante la, waaye nag yu niroo la yoo xam ne nit ñi xàmmewuñ leen. Kon dina baax li ci lislaam wax ci lan mooy gore ak lan mooy wor. Poñ bi ñu njëkkee, Seydina Aliou Leye, mooy gore. Gore mooy lan? Jëmmi gore ci boppam, boo ko doon faram-fàccee pour ñi nga xam ne ñi topp seen bu mag bii di Sunugal 24, lan mooy gore?
Seydina Omar, gore buñ ko waxee, daanaka dafa matal lépp. Bépp jikko ju rafet yu dajee ci nit rek mooy dajee ci nit ki, ñu soog a wax ne kii ku gore la. Gore mooy koo xam ne.